Bonsoir amis fidèles internautes Sénégal 7, ravi de nous retrouver dans votre nouveau numéro Face à l'actualité. Comme ni ñu koy faral di defee saa su nekk, mu nekk cette émission hebdomadaire bi ngeen di am tous les jours du lundi au samedi à partir de 12h. Ñuy ñëw nag ci li nga xamante ne moo gën a fës ci wàllum actualité bi. Bien évidemment, dinañ ut aussi invité boo xamante ni dafay bokk ci benn coalition wala bokk mu bokk ci benn parti politique boo xamante ni dañ koy dalal. Bu ko defee ñu mën a waxtaanee lépp loo xam ne évolution la, bokk na ci li nga xam ne moom mooy point phare législatif 2024. Ngeen gis coalition bu nekk li muy traversé actuellement te yeggaguñ ci li nga xamante ne moom mooy élection yi, moo xam Sàmm Sa Kàddu, Jàmm ak Njëriñ, coalition PASTEF wala Takku Wallu. Donc gis nañ mutation yi am ak configuration bi am ci biir semaine bi, mouvementé na lool. Dinañ ci taxaw bu baax a baax. Tey nag dañ fi dalal koo xamante ni duñu ko présenté ci les Sénégalais wala le monde entier, muy Papis Konaré Diété, di conseiller fële nga xamante ne moom mooy maire de la ville de Dakar. Xel yëpp day dem ci ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Barthélémy Dias. Donc moom lañ fi dalal tey, fas yéene waxtaane li nga xamante ne nii moom moo gën a fës ci wàllu actualité bi. Donc monsieur Diété, maa ngi lay nuyu, di la dalal, di la jox sa wàccuwaay.
Lalla Aïcha, maa ngi lay fay. Donc di nuyu bépp nit buy seetaan Sénégal 7, di rafetlu aussi donc seen liggéey, di aussi leen remercier pour opportunité bu ngeen ñu may pour ñu mën a waxtaan ak Sénégalais yi.
C'est important. Alors, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, nga nekk koo xamante ni conseiller nga fële ca maire ville de Dakar. Donc gis nañ récemment li jot a xew, ay scènes yu ñu gis mu jëm ci monsieur le maire Barthélémy Dias. Ñenn ñi ku ci nekk jàpp ni rek yenn yi war na mun a ñàkk ci langue politique gi. Ñenn ñi tuddee ko dérapage, ñenn ñi jàpp ni peut-être nit moom matul. Mais ak lu munti xew, kilifa gu toll noonu am na kàddu yoo xam ne peut-être bu ko yëkkatiwee dina jaaxal askan wi ñu baree bare.
Xam nga, loolu noonu jàpp naa ne jamono ji waratul sax nekk débat, parce que nit boo xamante jàpp na ni juum na, jéggalu, kooku noonu tubaab danaan une faute avouée est à moitié pardonnée. Waaw, dëgg la, le maire Barthélémy Dias jàpp na ni juum na, mais jéggalu na. Mais lu ñu war a jàpp ñun Sénégalais yi mooy c'est pas njuumte bi, parce que parfois dañuy faat, dañu naan ku xamuñu ku tooñ, mais ku fayu la ñu xam. Parce que lu day ni kilifa mu mel ni Barthélémy Dias yàgg na di artu, di wax ne Sénégal fii ñu jëm nekk na dëkk boo xamante nit mënatul far, nit mënatul ne man fii laa bokk wala fële laa bokk. Lu tax? Parce que dañuy imposer lu ñuy woowee pensée unique. Loolu amul fenn ci àdduna, amul fenn ci àdduna ba nga xam ni yow normalement kii nga war a àndal wala kële nga war a àndal. Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ne ñii ay jullit lañu, ñii ay catholique lañ, am nañ fi sax ay juif ak et cetera, ñii ay tijaan nañ, ñii ay murit nañ. Dëkk bee demee noonu. Dafa nekk dëkk boo xam ne c'est un pays qui est pluriel, pluralité boo xam ne dafa am ci sensibilité yu ne. Donc mënuñu nangu ñu ñuy imposer ni par force kii ngeen war a àndal, par force boo leen àndul ak diw da nga lay saaga, wala boo àndul ak diw da nga lay yuuxoo. Loolu normalul. Kilifa bu day ni Barthélémy Dias bàyyi lu muy bàyyi yépp fii ci Dakar, dem ba Tambacounda pour soutenir son ami et frère Bougane Gueye Dany qui est dans les liens du détention. Dem ba foofu noonu, dëgg la naam, ba mu egsee am na ay nit yu ko accueillir ak tàccu ay militants, mais am na ñenn ñoo xam ne organisé wu nañu ba fexe jël seeni militants yónnee leen foofu noonu, tout simplement pour tooñ, parce que cokkaas mënul weesu loolu. Kii nga xam ni sa adversaire politique la, jàpp ngeen ko, tëj ngeen ko, yemu leen ci jàpp beeg ci tëj bi, mais ngeen di dem di ko ñaawal. Xam ne loolu tooñ la. Barthélémy Dias évité na loolu, dugg ci biir tribunal bi en tant que Sénégalais boo xam dafa ñëw di assister mbokk sénégalais, ñu dàq ko ci biir tribunal bi, ne ko génnal. Mu ne leen bu ma génnee, yaa leen war a assurer sama sécurité, parce que provocation yi waruma ko bàyyi, waroo leen ko bàyyi mu jàll. Mu génn, ñu kon ni di ko provoquer, mu toog ci biir otom, ñu dem indi, yemuñu ci loolu, ñu dem indi ay ndënd ak ay sabar di ko tëgg ci wetu otom di provoquer. Mais c'est normal en tant qu'humain qui puisse réagir, parce que artu na, artuwaat, wax, waxaat. Léegi Sénégalais yi, ñenn ñoo xam ne peut-être dem nañ ba kii seen xel yi mënuñu xàmmee dëgg ak fen, parce que wax bi mooy dëgg bi dañ ko tooñ.
Waaw, d'accord, bu fekkee dañ ko tooñ, d'accord, certes dañ lay nangul sa position, mais le fait que mu tudd turu nit, ku fi wax diw nangam daal di saaga.
Mais c'est, xam nga, du ku ci wax, xam nga moom.
Je veux dire, mënoon na répliquer.
Il ne s'agit pas il moom laa ne, xam nga tey.
Sans pour autant mu mentionner la
Xam nga tey yow bu fekkoon da nga nekkoon ci place am, amaana neneen ngay réagir. Yaa ngi dégg, peut-être moom saag ngeen dégg, mais am na nit yoo xam ne.
En fait, je parle pas de l'insulte. Mais le fait que mu tudd turu nit, ne ku fi tudd turu diw nangam.
Non, Non, c'est pas ku fi tudd tur, c'est-à-dire aujourd'hui parti boobu ngeen jël, ngeen génne ko ci contexte am, mais expliqué naa la genèse lépp, muy ba mu ñëwee am ay nit yu ñu yónnee, nit yooyu matuñu woon sax juróom, yu ñu yónnee juste pour ñëw tooñ. Parce que yow nan nga mën a woowee nga jàpp ni tëj ko ba pare ñëw taxaw ba ci procès dugg ci biir na dañ koy ñaawal? Loolu noo koy woowee? Loolu du tooñ? Loolu du tooñ? Yow amaana nee naa la boo nekkoon ci place am, peut-être neneen ngay réagir. Am na ñoo xamante xam ne moom saaga nga wax, mais am na ñoo xam du ñu saaga, dañuy dóoraate. Am na ñoo xam dañuy tiirewaate, ek am na ñoo xam ne ku nekk ak nu ngay réagir. Moom nag Yàlla peut-être moo ko bindee mu am benn nature boo xamante il réagit à chaud et il a réagi à chaud. Saaga bi lañ dégg, mais saaga c'était pas contre une personne ak yooyu, mais c'était contre la provocation qu'on lui faisait. Muy lan? Toog nga jàpp sa ñàmbur, ay nit ñëw, yemuñu ci, ñu dem woowi ay ndënd ñëw di tooñ. Et c'est la raison pour laquelle il a réagi. Te maintenant nag bu ñu jëlee loolu nar ko jël di ko guddal, c'est que da ngay gis rek ñoo xam dañoo bëgg problème, parce que problème mënul weesu, bëgg problème mënul weesu nit xam ne moom def na erreur, jéggalu, yow nga bëgg jàpp ci problème bi rek di xëcc di tirer, sachant que nit boobu non seulement nee naa la jéggalu na, ñaar aussi ku ñu tooñ la.
D'accord. Alors monsieur Dieyté, ba tey ci sortie bi ñu mujjee gis mu def ko, mooy am na kàddu yu mu yëkkati, mu mel ni comme si c'était que dafa menacer, comme quoi que wala mu alerter: maa ngi dem Tamba, su ma demee Tamba ku ma fa fekk après di nga xam. Mu mel ni genre tëkkuwante boo xam ne mi ngi commencé am ci population bi. Et je pense que tey Sénégal war nañu moytu wax yoo xam ne dafay jur diggante nit ak nit, balaa muy virer ci leneen.
Xam nga booy poser question nii, da ngay poser question peut-être à charge. Foo ma nee à charge mooy ñun ci artu la ñuy jiitoo. Yéen ñëpp gis ngeen ni dëkk bi dafa mel ni dañ ñuy imposer lu ñu woowe pensée unique. Mais yow lu tax tey waroo mën a wax ne man ànduluma ak diw?
Mais loolu c'est normal.
Non, mais yow lu tax yow jamono jii laa nit ñemeetu ko wax ci biir dëkk bi? Lu tax tey nit ñemeetul dox ci biir dëkk bi sol t-shirtu keneen?
Lu tax nga
Lu tax? Mais parce que loolu moo am ci dëkk bi, loolu la ñuy bëgg imposer.
Mais chacun est libre.
Non, fii chaque, non, je suis désolé, ci dëkk bi nu mu demee nii actuellement, personne n'est libre. Parce que, mais je te dis, parce que tey aujourd'hui Bougane Gueye Dany di dem laa wax ci benn dëkk, ñu ne ko doo dugg ci dëkk bi parce que président moo ñu fa. Bougane Gueye Dany wax ay kàddoom, ñu ne ko non. Barthélémy Dias wax ay kàddoom, ñu ne ko non, lu ngay wax nii dafa ëpp. Alors que pourtant nu mu ko waxee, mosoo leen gis Barthélémy Dias attaqué qui que ce soit. Gis ngeen fi ay vidéo, ay nit yu ñëwoon ba ci buntu këram di ruubee ki tooñ. Mosoo leen gis Barthélémy Dias, mais ñooñu wax sax souvent dossier Ndiaga Diouf, Barthélémy Dias mosul dem attaqué Ndiaga Diouf. Moom day toog rek ñu koy attaqué. Léegi nag Barthélémy Dias, comme ni mu ko waxee rek, mooy nit boo xamante Sénégal benn nit mel na mbindeef la ñuy xalaat ni balaa nga koy attaqué di nga xalaat ñetti yoon, muy Barthélémy Dias. Te loolu moo ko liggéeyal boppam. Fu mu ne moo ko liggéeyal boppam, parce que dafa ànd ak fulla ak fayda boo xamante du nangu ñu koy tooñ, parce que moom du tooñ. Xam na ku dul tooñ doo mus a nangu ñu lay tooñ. Musoo gis Barthélémy Dias dem fekk manifestation wala feneen ak ñëw fa di fa sànni xeer rek di fa ruube, musul am. Mais lu tax yow nga bàyyi sa kër, bàyyi sa kër baay, bàyyi sa kër ndey, ñëw ne da ngay dem kër ndey ak kër baayu keneen laax da nga fay indi problème ak da nga fay ruube? Lu waral loolu? Lu tax tey dam lay wax dara, Ousmane Sonko nekk na fi prison, nekk fi tribunal. Wax leen ma ban mbindeef Sénégal ngeen gis mu dem ci biir tribunal ba wala ci kii di ko jéem a ñaawal wala di ko ruube? Musul am. Fii Pastef laa wax ni yàgg nañ fi di fi def ay meeting ak déplacement ak yooyu noonu yëpp. Dëgg la, metti woon na lool lool, mais musuñu leen tere wax, musuñu leen tere for fu ñu for, parce que loolu moo leen indil tey ci lii ñu nekk. Mais c'est ça que je suis en train d'expliquer depuis tout à l'heure, c'est-à-dire ñun du ñu tooñ, mais aussi du ñu nangu kenn ku ñuy tooñ. Beneen aussi yàgg nañ ko wax, muy dëkk bi fu mu jëm nii, buñ ko seetaanee feneen la lu nar a am dafa nar a garaaw. Balaa nga naan diw bi fayu na, kee ngay kee di tooñ ngay njëkk a waxal. Xoolal kële tooñ lan mooy taxawaayam ci lépp, nga wax ak moom, moo gën nag ngay wax ak kii di nga xam ne moom fayu lay def.
D'accord, mooy andi benn précision rek, parce que question à charge du fi am. Question bu ñëw dañ koy poser. Vous êtes libre de répondre.
Effectivement, on va toujours répondre.
parce que on est là Pour tout le monde.
On va toujours répondre.
C'est juste que pour préciser.
Non, ce que je voulais dire par là mooy tey du ñu dem ci fayu ba rek, Tooñ ba foog ñu koy wax, parce que aussi tam voilà moom laa ne tooñ ba foog ñu koy wax, parce que gis nañ nee naa balaa ñu naan fayu dañu naan tooñ.
Effectivement. Dañuy analyser le pour et le contre. Mhm. Mhm.
Te dama défier quiconque, kenn du fi ñëw ne ma Barthélémy Dias dem na kër diw wax na lii wala def na diw, yónnee na diw wax na lii wala def, doo leen ko mos a gis, jamais ngeen gis ko.
Ok. Mhm.
Barthélémy Dias battre na fi campagne ci présidentielle yi, képp ku ma gis nga xam ne ànduloo ak moom day taxaw nuyu la, saafonte ak yow, génnee ay photo ngeen selfie et cetera. Loolu la doon def.
D'accord.
Mosoo leen ko dégg ci campagne ñu ne moo ñu reyante ak diw ak yooyu noonu, mais mosoo leen ko tamit dégg ñu ne attaqué na diw, mais di ngeen ko dégg nag ne tooñ na ko, tooñaar dina.
Mhm.
Loolu moom bu xoolal nee naa la Sénégal armée sax mun nañ ko attaqué di calculer, mais Bart mun nañ ko attaqué sax sans calculer, mais Barthélémy Dias képp ku koy attaqué moom di nga calculer.
D'accord.
Waaw, loolu yàllaa ko def ci moom.
D'accord. Alors ñu gis ba tey ci biir coalition boobu, balaa ñu dem ci yeneen ku koo xam ne dafa bokkoon ci yéen, muy Déthié Fall, mu bokkoon ci coalition VAR Sàmm Sa Kàddu, ñu xëy mu gis rallier Pastef. Lan moo waral li ni mel?
Du nitu dara. Mais c'est vrai, je te dis, du nitu dara, parce que xam nga ñàkk nekk nitu dara wala nitu du nitu dara mooy nit bu toogoon démb nga ne man du ma mës a trahir, duñ ma mës a gis ci yenn yi. Tey nga dem dugg ci benn liste, saraxu ngir yàlla ñu dugal la ci liste bi, saraxu ngir yàlla pour ñu teg la ci benn position.
Dafa saraxu.
Mais bien sûr loolu moo am, parce que loolu mooy dëgg, te lu ñu wax ni doo mës a dégg nit bu koy démentir, parce que il a été l'un des derniers venus de cette coalition. Saraxu pour ñu dugal la ci biir coalition bi, ñu dugal la ci biir coalition bi, nga ñëw di indi war.
Mhm.
Waaw, parce que tey su fekkee ne àndoo ak diw, da nga leen naan àndoo ak diw. Ñun c'est que loolu mooy suñu constance boo xam moom lañ yàgg am. Ñun bu ñu àndul ak diw, da nga la naan ànduñu ak yow. Yaa ngi dégg? Bu fekkee gisuñu, bokkuñu gis-gis ak yow, dañ naan bokkuñu gis-gis ak yow, mais du ñu nekk fii naan dañuy ànd ak yow à moitié wala dañ lay trahir.
Mhm.
Loolu amul, ñun duñ ko def.
Mhm.
Moo tax ma ne la du nitu dara, parce que gor munul def leneen lu dul yëfu gor. Wax dëgg, ku nekkul nitu dara tam munul def leneen lu dul yëfu.
Waaw, mais est-ce que aussi amul loo xamante ni peut-être dem na ba ci biir moom mu gis ko lu ko arrangé wul?
Mais c'est ça. Mais kon boobaa mu wax ko.
Parce que tey bu fekkente ni dafa tëb tëb rek génn, lépp lu xew am na lu nekk derrière ça.
Mais la Aïcha, yëfu nit mooy yow, man tey ba ma nekkoon ak yow, ma gis lu ma neexul ci yow, te ma ak yow chaque jour ñoo ñu déggante, ñoo ñu gisan, dam la koy wax, loola yëfu nit.
D'accord.
Mais déggoo leen ko ba léegi mu wax loolu noonu. C'est-à-dire fii dara rek moo am, muy trahison pour ay yëfu àdduna, yëfu àdduna, parce que fii mu leneen lañ ko mënul jox loolu ay poste ministre ak xaalis ak yooyu rek, loolu kese la. Mais doo mus a gis nga ne dama trahir nit ndax lan, ndax dama am jom, dama am fulla, dama am fayda, dama am ngor. Déedéet, trahir ndax yëfu àdduna. Mais nag Sénégalais nañ jugé, parce que tey fii dafa amoon ñu fi woote woon ne transhumance du fi am, dafa am ñu fi woote woon ne du ñu nangu benn transhumant, dafa amoon ñu fi woote woon ne ñun ak ñun Pastef kese dong.
Mhm. Mhm.
Tey chaque jour ngeen gis.
Ah ouais, mais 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 Déthié foofu la nekkoon.
Non, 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 c'est-à-dire xam nga
Déthié ak yow, Déthié ak Barth, ñoom ñëpp ñoo nekkoon ci coalition Yewwi.
woo non, boo ma nee boo ma nee boo ma nee boo ma nee foofu la nekkoon, c'est-à-dire instant yii bu ñuy wax contexte yi c'est différent. Déthié moo fi def conférence de presse ne àndul ak ñoom, ñoom faalewuñu ko, yëguñu ko, déggu leen, moo ko fi wax non.
Mhm.
Déthié moo dem gis ni ñii ñooy opposition bu nar a contre tout simplement le parti au pouvoir, mu dem ànd ak ñoom.
Mhm.
Mais tey mënoo jékki-jékki waat nga changer sa veste, je suis désolé, c'est pas possible. À l'époque ba ñuy ànd ak ñoom boobu, on était tous dans l'opposition, doon ànd uti dara. Mais là on n'est plus tous dans l'opposition, parce que ku nekk jël na sa yoonu bopp.
Waaw, moo tax ma ne li ngeen jiiñ Déthié Fall, est-ce que mënee su ko jiiñ Barthélémy Dias?
Mais lu waral lool?
Parce que Barthélémy Dias ànd na fekk Ousmane Sonko, taxaw ni doomu ndeyam la, ñu ànd campagne ba ni mu accédé.
Waaw, mais est-ce que tax na Barthélémy Dias génn opposition? Non, daf lay waaw, vas-y.
Xaama terminer sama question. Donc bi ñu demee ba ci loolu, ñu jékki saay gis que moom ak Ousmane Sonko àndatuñu, c'est la guerre.
Waaw,
Te chaque jour Barth kese mooy génn di attaquer, di charger.
déglu ma, xam nga déggoo ma ne la, xam nga wax bi mooy gis nga bi ñu la tuumaalee te lu ñu la tuumaal lu dëgg, da nga ñëw taxaw ne du dëgg.
Sonko masul génn riposter.
Barthélémy Dias a été le seul homme politique ci problème boobu taxaw ne indi leen Bible ma waat ni lii moo am. Déggoo kenn ku ci ñeme wax da leneen amul. C'est-à-dire parce que boo nee riposte ak yow dafa fekk amuñu lu ñuy wax. Benn ñaar, Barthélémy Dias n'a trahi personne, il est toujours dans l'opposition. Yaa ngi dégg? Donc foofu noonu constance ba ngi noonu. Man dafa am lu ma doon xeex, loolu laa continuer di xeex. Mosoo leen ko dégg mu ànd ak parti au pouvoir, amul.
Musul am. Barthélémy Dias depuis 25 ans la, 20 ans presque moo ñu politique. Lu mu def ci histoire politique du Sénégal, amul mbindeef bu ko def ci histoire politique du Sénégal. Fu ne teg Mais non, non, xam nga tey boo ma ne Non, mais yow xam nga non, mais non, mais loolu mais loolu déglu ma léegi, déglu ma loolu Déglu ma, loolu ban rapport la am ak gis-gisu politique?
Mais moom moo fi génn tagg Sonko. Ne doom ndeyam la. Xëy di ko xas. Te ñun ñëpp gis nañ li xew avant muy accéder fële mairie ville de Dakar.
Xam nga tey Non, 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 ba déglu ma, loolu laa lay expliquer.
Mais ñoo doon ànd di politique.
Ban rapport Xam nga, mais yow lu ma wax leer na.
Ñoo àndoon.
Ma ne la tey mënoon nañ wax loolu ci Barthélémy Dias su fekkee ne dafa bàyyi opposition ak xeexu opposition boobu dem ànd ak pouvoir, mais loolu amul. Ba léegi mu ngi ci opposition. Maintenant nag mun nga nekk ci opposition, seen gis-gis ci opposition bokkul. Yaa ngi dégg, mun nga am tamit problème.
Qu'est-ce qui a changé entre-temps?
Waaw, mais déglu, Mais parce que effectivement on s'est rendu compte que cette personne, c'est un mimi.
Ah bon?
Yaa ngi dégg, donc c'est un menteur, c'est un manipulateur, c'est nu mu tuddati, un incapable, c'est un incompétent. On s'est rendu compte de ça. Yaa ngi dégg, parce que mënoo ànd ak nit ngeen di ut dara, ngeen di waxtaan, am seen bàmmeelu biir, nit boobu génn benn jour di nu mu tuddati, da nga koy waxti sax, di génnee loolu noonu ngeen xam ne yaa leen ko doon dox ci biir.
Lan la génnee?
Mais c'est très clair parce que Déedéet, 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 fii ñëpp gis nañ.
Mais fii Barth rek lañ fi dégg mu wax. Moom kese mooy def sortie di
Déedéet. Non, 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 fii ñëpp gis nañ fi balaa élection yi Barthélémy Dias génnoon le 23 janvier 2023, mu génn def appel ne président Macky Sall fu ñu jëm nii narul baax ci kenn, bal à terre, ñëwul ñu toog waxtaan. Ba muy def loolu, il avait la caution de Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo ko nanguloon. Barthélémy Dias dem wax ak Macky Sall, Ousmane Sonko nangul ko ko, parce que ba mu jógee, bien sûr wax na ko, waxati ko, ba mu jógee ci kër Macky Sall, nit bu mu njëkk woo ci téléphone Ousmane Sonko la, balaa muy taal otom di dem. Te loolu doo mës a dégg nit bu weddi ko. Lendemain, je dis bien lendemain, ba mu wax ak Macky Sall, Ousmane Sonko dafa ñëw këram, oto Ousmane Sonko ci biir garage bi dugg. Ñun on a les vidéos, on a tout ça là, ñu waxtaan ci. Te dama leen defaral benn révélation. Le même jour, Ousmane Sonko a dit à Barthélémy Dias, xam ba Barthélémy Dias expliqué ko lan la waxtaan ak Macky Sall. Mu ne ko kon ko Macky nee na man du ma bokk, amaana yéen mun ngeen bañ a bokk, Barth, c'est toi qui sera notre candidat.
Kan moo wax loolu?
Ousmane Sonko moo wax loolu Barthélémy Dias. Et Barthélémy, waaw, déglu ma, te lu may wax ni kenn ko weddi. Barthélémy Dias ne ko loolu du mu ko nangu, du mu ko def, bien sûr, parce que dama ne Khalifa Sall mooy sama candidat, Khalifa Sall bu demul yow yaay sama candidat. Tey bu ma ñëwee taxaw naan yéen ñaar ñëpp demoo leen, man maa leen nar a remplacer, boobu noonu du yëfu gor. Et Barthélémy Dias a refusé l'offre de Ousmane Sonko. Tey bu ñu nekkee fi naan Jomaay, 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 ma wax la dara, Barthélémy Dias bu ànduloon ak gor, tey kenn du wax waxu Jomaay boobu noonu. Et c'est ça la vérité. Léegi nag mënoo ànd ak nit, ngeen di waxtaan ci suuf, ngeen di dox ci ay affaire, lendemain bi mu ñëw waxtaan ak yow, ngeen waxtaan ci lu bëri, teguñu ci benn 2-3 jours nga def benn point de presse wala benn sortie ñëw naan am na ñu fi waxtaan ak Macky Sall, te alors que ba ñuy waxtaan ak Macky Sall ñoo ànd di waxtaan ak Macky Sall.
Mais Pape Konaté, xam nga lu ma jaaxal? Avant ñuy dem ci présidentielle yi, déjà ci intercoalition bi, ci biir député yi rek séparo am na fa. Déjà balaa ñuy dem présidentielle. Parce que ñëpp ci bannière intercoalition bi lañ demee. On a vu tous ensemble que ni avant ñuy dem présidentielle, ku ci nekk jël
Mais est-ce que xam nga lan moo indi séparation boobu? Vas-y, ñëwal.
Li nga wax moo tax ma indi loolu. Parce que tamit suñu remonté tuuti l'histoire, présidentielle yi moo mujj, dafa am lu ko jiitu. Il y a eu cette fissure depuis très longtemps dont tout le monde l'ignorait. Mu commencé ci intercoalition bi, Takku Wallu. Wallu moo njëkk a génn taxawee ne. Mu des Pastef ak majorité à l'Assemblée nationale. Ñun ñëpp xam nañ loolu. Kon boo ñëwee li nga récit bi nga expliqué nii, soo ko expliqué te loolu yëpp xew ci ginnaaw avant présidentielle yi, dafa contradictoire.
Waaw, léegi xam nga Moom la ba moom la laay wax ni, c'est-à-dire nous on est toujours constant, c'est-à-dire ñun ci constance bu ñu nekk moom la ñu nekk ba léegi. Balaa ñii ba ñuy teg Yewwi Askan Wi, lan la ñu waxante woon? Mooy dañuy ànd ci élection législative yi. Bu ñu àndee ci élection législative, présidentielle na ku nekk demal sa bopp. Ousmane Sonko toog ne Sénégalais yi Khalifa Sall dafay nekk candidat, mu neex leen mu naqari leen, day nekk candidat.
Mais yéen seen candidat Soham Wardini la woon.
Non, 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 non.
Non, maire Dakar.
Non, non, waxuñu, non, non, on n'a pas parlé de maire Dakar. La
Non, non, mais dama bëgg rek parce que li ngay expliquer dafa am lu ko jiitu avant loolu.
Non, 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 loolu ça n'a rien à voir, c'est-à-dire élection locale ak législative, ça n'a rien à voir.
te loolu mooy conséquence actuellement.
Ba ñu falee législative, ba ñu ànd nekk dans Yewwi Askan Wi, problème mu Yewwi Askan Wi fan la commencé? Mooy ba ñu nee ñun on est candidat, te alors que dans les chartes de Yewwi Askan Wi, lu ñu ci waxoon dafa leeroon nañ, muy lan? Dañuy ànd ci législative yi, ñu ànd bokkandoo nekkandoo ay député, am suñu groupe parlementaire.
D'accord.
Ñu ne bu ñuy dem ci présidentielle yi, ku nekk na nekk candidat.
Loolu la ñu waxante woon. Mais ci ku nekk nekk candidat boobu, ba ñu demee ba ñu xam ne ñun ñoo ñuy defaral amnistie wala ñoo ñuy def modification code électoral, ci la waa Pastef taxaw ne loolu du ci dal, parce que boo demee ba xool ci vote boobu noonu, ñoom voté wuñu ko. Lu tax voté wuñu ko? Te loolu mooy rek, c'est-à-dire ils sont pas constants dans ce qu'ils disaient, parce que Ousmane Sonko moo taxawoon wax ni Khalifa Sall day nekk candidat, ba pare tey ngeen bañaloon Khalifa Sall nekk candidat. Loolu mooy ni problème bi mooy ñooñu ne woon yéen da ngeen bokk, dinañ jàpp bu fekk fexe lépp ba ngeen bokk, ñun ñu bokk, ñëpp bokk. Ñu dem ba ci tuuti, ba ci kanam tuuti, ngeen ne yéen doo leen bokkati. Léegi ñu ne déet, ñun dañuy bokk, ñi ñuy jël yoon bi pour bokk, nga ne déedéet, doo leen jël yoon bu ci pour bokk, yéen vous avez trahi. Alors que aujourd'hui tey yéen pour ngeen bokk ak ngeen génn prison, lu ngeen ñu doon bañal, nga xam ne ñun dañ ko def, wax ko ci kanam sénégalais yépp ne leen ñun dañuy waxtaan ngir jàmm Sénégal. Yéen loolu ngeen ñu bañal, lool ngeen dem defi Cap Manuel, waxtaan ba génn, waxtaan ba ñu jox leen nguur gi.
Mais protocole boobu ba tey gars yi indeeguñ ci preuve, ñu ngi xaar preuve nag.
Mais duñ ci wax Ñoo xam ne ñoom ñoo ci, non, amul preuve, non.
Non, mais ñu koy wax, ñoom ñooy génnee
Preuve xam nga xam nga, non, déedéet, mais Ousmane Sonko mook Diomaye ñoo toog conférence de presse ne waxtaan nañ, waaw wala déet?
Waaw, lan lañ waxtaan?
Mais ah non, amul, déet, bu ñu nee waxtaan nañ ak Macky Sall.
Ah non, mais waxtaan nañ ak lii moo xew ci protocole ba, c'est deux choses différentes quand même.
Déet déet, non, xam nga déglu protocole boobu noonu, nañu song Macky Sall, ñu xool ndax Macky Sall du ko génne.
Ah d'accord.
Waaw.
Donc dañu loolu xëy na peut-être si législative yi, incha Allah, bu assemblée bi taxawee nag, loi boobu moom foog ñu dindi ko pour leeral, édifier les Sénégalais, et c'est important. Alors ñu gis aussi beneen phase ci biir législative yi, muy Amadou Ba. Mu retirer liste départementale am pour rejoindre l'intercoalition. Ñu bëri jàpp ne stratégiquement c'est pour mieux affronter le pouvoir.
Waaw, mais xam nga loolu dañ lu ñuy def lu dul di ko rafetlu, parce que mbooloo mooy doole. Ñun tey lu ñu tax a jóg mooy contraindre ñii nga xam ne ñoo fi nekk, lépp lu ñu doon dig sénégalais ñu war ko mun def. Ñun loolu moo ñu tax a jóg. Xam nga sénégalais ñoom la ñu wóolu, jox leen 54%. Lu tax ñu jox leen 54%? Parce que ñoo fi taxawoon ne sénégalais dinañ def lii, dinañ def lii, dinañ def lii. Taux de chômage nañ ko wàññi. Tey gis ngeen taux de chômage bi yokk na presque là de 5,1%. Ñoo fi taxawoon ne sénégalais yi di ngeen liggéey. Ñoo fi taxawoon ne immigration clandestine laa ni du amati, géej bi dina lii ak lii ak lii ak lii. Wax loolu yëpp gisuñu ko. Léegi nag ñun bu ñu demee Assemblée nationale, loolu ñu nga xam ne moo ñoom ñoo ñu ko diggoon. Ñun dañuy fexe ba teg ay projet de loi yoo xam ne loolu dinañ ko mën a respecté. Xam nga tey ba ñu demee ba ne dañuy def appel à candidature, ñoo ko waxoon. Yàlla bu ñu mayee majorité Assemblée nationale, loolu ñoom du nekk lu ñuy wax rek, loi lañ koy def ne pour tel poste, tel poste, tel poste, appel à candidature lay doon. C'est-à-dire tey ñoo fi waxoon dinañ wàññi dund bi, dinañ wàññi njëgu essence beeg yooyu noonu. Loolu bu ñu Yàlla mayee ñu fal ko.
Ah, dund gi wàññiwuñ ko.
Wàññi lan? Yow yëg nga sa wàññi dund bi? Yow dama lay wax ne non ah déglu ma.
Ah, mais baisse des prix am na fi.
Non, déglu ma yow, est-ce que Non, non.
Du cadre man yëg naa. Dama ne est-ce que promesse électorale bu tenir la, oui ou non?
Mais yow, mais delluwaatal sa mais déglu ma, delluwaatal sa boutique.
Non, waxuma delluwaatal, dama ne am na wala amul?
Waaw. Non, xam nga xam nga xam nga xam nga xam nga xam nga mënoo am na waxuma sax naa fekk, mais ñàkk wax dëgg mënul weesu nga wàññi 10 francs tey, balaa gannaaw suba 15 francs yokku, te loolu moo fi am.
Est-ce que l'acte a été posé? Ah bon?
Mais demal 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 ci marché yi, demal ci kii, dégg naan carotte kilo carotte 4500 lay jar.
Ah non, parce que li nga wax rek mu da nga ne dañ fi waxoon lii, defuñu ko.
Mais dëgg la, parce que boo nee wàññi doole ñoom lu ñu def, xam la nañ def xam nga lu ñu def, lan nañ def mooy lu ñu tam def rek, manipulation, c'est-à-dire gëlëmal sénégalais yi.
Ma ne la li ñu wax acte yi posé nañ ko, oui ou non? Ok.
Parce que mënoo wàññi 10 %, 10 francs, gannaaw suba nga yokk 15 francs, moo fi am. Demal nga xool, lépp a yokk. Courant bii ñuy wax nii, man sànq ba léegi maa ngi gis nit yaa ngi jooy, courant bi yokku na ak doole. Su fekkee lu may wax méngawul dëgg, ngeen ne ma sénégalais lu ngay wax méngawul dëgg, courant bi yokk na, waaw wala déet?
Lan mooy conséquence yi?
Mais conséquences yi mooy Mais lu ko indi ñëpp xam nañ ko, seen tële.
Lu ko indi? 6 mois seen tële.
Mais am seen tële.
Dëkk bi ak ni mu meloon yëpp.
Ciir bu cin bu naree neex.
Ah non, mais attends, yow xam nga ni yow boo doon tabax sa kër 6 mois doo ko tabax mu yegg.
Dégg Non, xam nga loolu ay waxu kii la rek, waxu kese kese la.
Ah non, du waxu kii nag, ñun ñëpp ay sénégalais lañ.
Gis nga boo doon tabax, déglu ma, boo doon tabax boo doon tabax sa kër, déglu ma, waxu kese kese la, xam nga tax ma la parce que boo doon tabax, xam nga, déglu ma, boo doon tabax, waa déglu ma, ma ñëw.
Ñun ñëpp ay sénégalais lañ, dañuy xool lu jaadu ñu koy wax. Non, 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 Papis, Papis, ñun ñëpp xam nañ ne dëkk doo ko tabax ci 6 à 7 mois.
Mais pour Mais boo ma posé question, mais man ma mun ci tontu.
Waaw, tontul non, dama bëgg foofu ñu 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 d'accord foofu rek.
Ma ne waaw, ma ne boo doon tabax boo doon, waaw, may ma ma mun ci tontu ba pare.
Allez-y, voilà.
Ma ne boo doon tabax sa kër, da ngay def lu ñu wooyee fondation.
Waaw.
Ci fondation boobu nañ xool xam ne kii de moo ñu nar a tabax. Mais benn fondation amagu fi. Yaa ngi dégg, gisaguñ fi daal lu ñu fi teg.
Ah bon?
Booy tabax sa kër tam di nga def lu ñuy wooyee sax maquette ak plan 3D.
Ah.
Mooy par exemple ku xool kër gi, ma xool maquette bi, nga xam ne kër gi de fii nii la nar a mel. Kër gi bu paree dina rafet. Mais maquette tam gisuñu ko.
Amul maquette.
Barki amul maquette. Barki dem lañ ñu fi créer benn xaw ma lan ne ko tuddee. Ma mais bien sûr tuddee ko xaw ma plan Sénégal.
Référentiel 2050.
Mais moom laay wax ni parce que loolu c'est du PSE. Xam nga non, parce que Non, PSE la.
Ah non, non, c'est pas pareil.
Xam nga tey mënoo xam nga nee naa la ñàkk wax dëgg mënul weesu.
C'est pas pareil, c'est pas C'est pas pareil.
Waa déglu ma rek.
Mënoo jël PSE nga koy comparer ak référentiel.
Waa kii laala Aïcha, bu ñu dégloon te jàpp naa ne waxtaan dina gën a mën a neex. Munoo wax ni am naa 4000 cadres yoo xam ne ñoo liggéey ci projet bi. Après nga génn indil ñu benn waay bu cundum bu diriger benn cabinet bu tudd Performance. Waa ji ne moom moo bind programme ba.
Moom moo ko wax.
Mooy mais Victoire Ndiaye, gis nañ ko ñoom. Nëbbuñu ko.
Waaw, mais Daf ko présenté.
Non, mais non, présenté wul fii. Ku présenté gis nañ ko, Ousmane Sonko présenté. C'est-à-dire Victor Ndiaye nee nañ moo bind projet, moo bind projet bi. Yaa ngi dégg? Donc moo loolu laay wax, ma ne ñàkk wax dëgg sénégalais yi moo ñu indi lii yëpp. Fii nga fi da naan projet, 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 projet ba sénégalais yi dee fi ndax gëm sa projet bi. Tey nga dem indil ñu ci benn 2 mois. Nga ne xaar ñu dem làqatu ci ay bureau. Yaa ngi dégg? Dénk affaire bi ku ñuy wooye Victor Ndiaye mu indil ñu projet bi. C'est-à-dire loolu nag laa lay wax, ma ne la gis nga loolu du fondation, parce que moo ñu mel ni rek yow nga war a tabax sa kër, am presque 300 mètres carrés de terrain, dem dugg ci lu ñu wooye Pinterest. Xaw ma ndax xam nga Pinterest. Wala nga dugg ci, voilà, wala nga dugg Google.
Pinterest mooy fi ngay demee di ut ay modèle.
Moom la, ay modèle ak yooyu noonu. Dem Pinterest tout simplement rek, nga ne génne leen ma benn image u kër. Yaa ngi dégg? Ñu génne la benn image kër, nga ñëw présenté ko, mais nga ñëw présenté. Mais c'est ce qu'ils ont fait, c'est ce qu'ils ont fait. Sénégal boo koy tabax da ngay teg fondation bu baax, nga mën a wan Sénégalais ni fii la ñu jëm. Mais loolu yëpp amu fii. Lu ñu mën a def, lu ñu def mooy copie coller, mooy Pinterest bi lañ def nii.
Papis, d'accord. Ok, d'accord. En tout cas, comme ni nga ko waxee, ah, suñu épuisé point législatif yi, donc damay ñëw ba tey ci beneen wàll bi. Mooy tey ñenn ñu ngi wax ne y a une coalition contre nature. Si toutefois ñu gis Takku Wàllu ak intercoalition Amadou Ba ak Sàmm Sa Kàddu, ñu bëri jàpp nañ ne coalition contre nature mënul weesu coalition boobu.
Benn mbindkat bu ñuy woowee Lamartine moo mus a wax, mu ne: "Honte à celui qui chante lorsque Rome brûle." Mooy lan? Mooy yow mi nga xam ne yaa ngi nekk di fecc, di tàccu, jàpp ne sa yoon nekku ci. Yaa ngi dégg? Yow war nga rus su fekkee sa dëkk moo ñu tàkk wala sa dëkk moo ñu yàqu. Tey lu ñu nekk def nii mooy bañ loolu dal ñu, parce que tey bépp nit boo xamante ne da nga ne Sénégal nga bëgg, Sénégal moo la tax a jóg, nga toog di seetaan lii nii, jàppal ni tu es complice. Ñun nag, ce qu'on cherche, c'est tout simplement de barrer la route au populisme, tere Sénégal la dugg ci guuta. On n'a pas dit que dañoo ànd ak ñële ne ci vision politique. Déedéet, ànduñu ak ñoom ci vision politique, ànduñu, bokkuñu parti, bokkuñu dara. Mais on a dit nañu jéem a xool nan nañu boolee suñu doole ba nga xam ne ñii waa déglu, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw.
Mais boole bi
Ne da nga poser question, ma ñëw. Nan nañu boolee suñu, mais France gis ngeen ko fa barki dem, déglu ma.
Non, c'est-à-dire xam nga li fi jot a xew aussi dafa bari, Papis.
Non, xam nga Xam nga boo ma posé question, tant que posé wu ma question te may ma ma mën a wax.
Non, maa ngi lay may nga répondre, mais man aussi
Non, mayoo ma ma répondre. C'est-à-dire balaa nga ma naan relance, posé nga question, bàyyil nit bi mu répondre.
Non, dama lay bàyyi nga répondre.
Parce que xam nga koy wax, am na olof benn kàddu olof Njaay bu muy wax, mun a xam munoo mbéj xaw ma lan kii te woli sëgul xam, je sais pas comment même on le dit. Lu ma bëgg wax foofu noonu mooy wax nga, may nga ma, posé nga ma question, bàyyil ma ma mën a tontu.
Maa ngi lay bàyyi nga tontu.
Bu ma tontoo di nga mën a peut-être rebondir ci loolu noonu, nga mën ma relancer. Waaw, ma ne gis nañ ko fi France. Ba ñu xoolee gis ni extrême droite nga xam ne baaxuñu ci àdduna, baaxuñu ci kenn, ñoo nar a jël Assemblée nationale ca France. Ñëpp dañoo booloo xeex leen ñu bañ a jël Assemblée nationale. Ñun suñu extrême droite nag fii Sénégal Pastef la, parce que bu ñu fi amee nu ñuy lu ñuy woowee majorité, dañoo nar a noot sénégalais, kon ne di fen sénégalais, kon ne di manipuler sénégalais, ñuy kon ne di gis seen incompétence, kon ne di gis ni ils sont incapables. Loolu nag la ñuy bañ ba ñu ne dañuy fexe boole suñu doole. Boole suñu doole boobu, ça ne veut pas dire que dañoo bokk gis-gis, ça ne veut pas dire que dañoo bokk projet de législature, déedéet. On essaie tout simplement de contraindre ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ak sénégalais yi ba sénégalais yi jox leen majorité, lépp lu ñu waxoon ñu war ko mën a respecter. Tey bu ñu demoon Assemblée nationale, ñun ñu ñoom sax ñun ñu am majorité, bu ñu ñëwee naan ni bon, poste yi waa Pastef rek ñoo ko war a mën a jël, mel ni waa Pastef rek ñoom ñooy Sénégal, dañ leen a déet, waxoo leen ñu woon loolu, appel à candidature ngeen ñu waxoon.
Boobaa ñu mën a teg projet de loi ci appel à candidature. Bu ñu demoon Assemblée nationale, ñu naan ni bon, lu ñu neex léegi nag, kon ko ñoo yor dëkk bi, essence lu ñu neex loolu lay war a jar, ñu ne leen déet, waxoo leen ñu woon loolu. Bu ñu demee Assemblée nationale, ñu naan ni dañuy téye fonds politique yi comme ni ñu ko téewee nii, boobaa mën nañ leen ne waxoo leen ñu woon loolu. C'est-à-dire ñun ànduñu tout simplement pour indi problème ci dëkk bi, déedéet, dañoo ànd pour defar dëkk bi. Nu ñuy bëggee defar dëkk bi mooy lépp nga xam ne ñoom loolu la ñu jaayoon Sénégalais yi, ñu fexe nañ ko respecté. Xam nga tey problème mënoon na bañ a am su fekkoon ni lu ñu digoon Sénégalais yi dinañ ko respecté, parce que Ousmane Sonko moo fi taxaw ne bugguñu bu leen ñu ma may 2 mois sax may mun a am temps de répit, waaw, teg leen ma choc, moo ko fi wax. Ousmane Sonko moo waxoon bu ma ñëwee salaamaaleykum, maaleykum salaam, mu commencé indi ay résultats ci chômage des jeunes. Xale yi ngi nii tey la ñu gën a mën a mbëkk gaal, tey la ñu gën a mën a nekk chômeur. Moo tax nag ma ne la kon que lu ñu waxoon mënuñu ko respecter, nous on va tout simplement être là en arbitre. Boo deful wala boo wàcc yoon, dañu yëgalaat la ci yoon bi ne la saa waay, lii nga fi waxoon, lii nga ñu présenté woon, respecté ko, mu jeex tàkk.
Je peux rebondir?
Allez-y.
Voilà, donc lu tax ma wax loolu mooy dañ leen fi gis il y a 6 mois. Ngeen taxaw, ngeen wax ay kàddu jëmale ko ci pouvoir bi fi nekkoon, ci détournement de deniers publics, ci pillage, ci bor, ci mal gouvernance. Yooyu yëpp xew fi, ay mbir xew fi, ñu war ko leeral. Yéen ñëpp ngeen ne d'accord ngeen pour loolu. Ñu dawal 6 mois après, ngeen àndaat ak ñoom. Est-ce que loolu tamit du nekk ne yéen da ngeen di contredire seen?
Mais lan nañu wax ci la mise en place de la Haute Cour de justice? Lan nañ ci wax? Est-ce que dégg nga ko? Ñun dañoo ne reddition des comptes day am, dafa war a am. Dañoo ne dañu teg Haute Cour de justice baax nga xam ne bépp luubalkat dañ la yóbbu ci yoon.
Du cadre.
Waa, déglu ma, non si, parce que xam nga tey ce que je veux dire par là, xam nga lii lu mu lay Non, lu mu lay wax nii, lu mu lay wax nii.
xew, li xew. Diggante daaw ak ren.
Xam nga lu mu lay wax nii mooy lan? Mooy nous on est la seule opposition boo xam ne on n'a pas de problème de personne, on a un problème de principe. Ñun tey suñu yoon nekkul ci la personne de Macky Sall wala la personne de truc. Ñun suñu yoon nekkul ci loolu. Xam ñun ci la suñu yoon ci la nekk un problème de principe. Xam nga fu mu ne un problème de principe mooy kii luubal, kii luubal nañ ko teg ci yoon, nañu teg Haute Cour de justice. Mais du ñu bañante ak Macky Sall, du ñu rayante ak Macky Sall, loolu duñ ko def. Du ñu bañante ak Ousmane Sonko, du ñu rayante ak Ousmane Sonko, duñ ko def. C'est-à-dire ñun principe la ñuy xeex ak kii la ñuy xeex. Xam nga tey mënuma d'accord nga ne ñun ñëpp ay Sénégalais nañ, ñun ñëpp ñoo bokk même dëkk, nga ne bul wax ak diw. Actuellement loolu la ñu dégg imposé, nga ne bul sereetaan diw, nit bu deewee sax bu ko dem jaale, nit bu amee ngénte bu fa dem. Loolu la ñu nekk di ñu imposer. On n'est pas des ennemis. Mun nañ bañ a bokk, mun nga bañ a bokk ak nit gis-gis ci politique, mun nga bañ a bokk ak nit xalaat ci politique, mais teewul Sénégalais la ngay Sénégalais. Boo leen toogee ci débat politique, ku nekk day wax lu nga xalaat. Boo leen nekkee ci Assemblée nationale, ku nekk day wax lu ñu xalaat. Ñun tey ñun ak Macky Sall ak ñeneen ñu mënti doon, comme je l'ai dit, ànduñu ci politique, du ñu mës a ànd ci politique. On le dit, doo leen mës a dégg ñu jël suñu parti ne seel nañ ko ci biir APR wala seel nañ ko Non, xam nga, mais je t'ai bien dit intercoalition.
ni. Mais le fait que Parce que même bu dee ci principe nga ko teg, est-ce que sax ci principe?
Tey boo jëlee France, élection yi nii passé, parti yoo xamante dañoo nekk ay adversaires ñoo ànd boole seen doole tout simplement pour éviter lu nar a dal Sénégal nii dal leen. Ñun aujourd'hui on a fait la même chose. Ça ne veut pas dire.
Lan moo leen nar a dal Sénégal?
Mais Sénégal lu fi nar a dal mooy dictature de la pensée unique. Sénégal lu fi nar a dal mooy république boo xamante basée à la place de la constitution, yaa ngi dégg, wala sax à la place donc d'un peuple, un but, une foi, on va le remplacer par je manipule, yaa ngi dégg, je mens, je suis incapable. Loolu nañ ko nar a remplacer. Léegi nag pour ñu bañ loolu noonu moo tax ma ne nañu boole suñu doole tout simplement pour boo ñu mel ne rek dama lay wax dara. Tey ñun demoon gis ni fii dëkk bi yoon bi la war a jaar, ñu ñëw gis ne dañ fa teg ay xeer yu mag a mag mag. Ñun ñu ñëw bëgg puus xeer yi, amuñu doole, mais dañuy dem woo suñu yeneen mbokk Sénégalais nag ñëw leen ñu puus xeer bi pour ñu mën a jàll, ñëpp jàll. Ñun c'est la même chose qu'on est en train de faire.
C'est juste que peut-être li jaaxal nit ñi mooy en fait li xew ci diggante Takku ak Wallu déjà ci élection présidentielle yi. Ñoom naroon nañ fi randal élection Loolu yëpp xew na
Buñ fi tegee buñ fi tegee Haute Cour de justice, ñu ne ñu Mame Boye Diao dañ koy woo, ñu ñooy njëkk a tàccu. Bu ñu fi tegee Haute Cour de justice, ñu ne ma déglu ma, déglu ma, non, bu ñu déglu ma, bu ñu tegee Haute Cour de justice, ñu ne Macky Sall dañ koy woo, ñun ñooy njëkk a tàccu, parce que comme ni mu la ko waxee, ñun on a juste un problème de principe, amuñu problème de personne.
Mais am na ñu commencé D'accord.
Yaa ngi dégg, bu ñu kuñ ci war a woo Nañ la woo. Ku yoon wax da def liggéeyam, nañ def liggéeyam. Ñun, ça veut pas dire que dañoo bokk ak coalition ci ñoom ci législative yi que ñun dañ leen di défendre suba. Doo mus a dégg ñu toog naan Macky Sall defu fi dara. Macky Sall est responsable de beaucoup de choses dans ce pays et ça, on continuera donc à le dire.
Ah bon?
Mais bien sûr. Léegi nag ñun nag du ñu mus a toog fii ba dégg nga naan ñun ñooy défendre Macky Sall, il est beau, il est gentil, il donne de l'argent. Loolu doo ko mus a dégg. C'est-à-dire ñun lu ñuy wax rek, bu ñuy xeex, ay principe la ñuy xeexee. Waaw, moo tax ma ne la ci principe yooyu la ñu des.
Yow Foog élection yi bu jeexee nga dellu si waat fii quoi, parce que li ngay wax nii, ok, allez-y.
Moom laay wax nii, ñun ay principe la ñuy xeexee. Moo tax ma ne la suba bu ñu wooyee Macky Sall ne day dem haute cour de justice, ñun ñooy taxaw ne leen na dem wuyu ci. Bu ñu nee diw ak diw ak diw ak diw.
Yow Macky bu la déggee ngay wax
Mais loolu mooy dëgg bi, parce que man je sais que Macky Sall, c'est un républicain. Bu duñ ko woo, yoon woo ko ba pare mu naan ay noble duma dem ak woo leen nu mu tuddati xale yi ñu ñoo taxaw fii wala dama doon feebar feebar lu dara daluma ba mu am 84 morts. Je ne pense pas que Macky Sall soit aussi irresponsable donc pour faire cela. Moo tax ma ne la ñun ci ay principe la ñuy kii. La personne de Macky Sall ne nous intéresse pas. Ñun lu ñu intéressé mooy Sénégal bañ a dugg ci guuta.
Mais kaw reddition des comptes bi fa la ñuy jeexale. Xam nga tey yow nee nga nee ngeen vous êtes pour la reddition des comptes. Mais lu tax kon pôle parquet financier bi ku mu woo rek nga ne acharnement?
Non, parce que xam nga tey man foofu noonu foofu noonu waxuñu acharnement man.
Xam nga aussi- Non, maanaam ñenn ñi la plupart loolu la ñuy wax.
ñun par exemple, waa déglu non. Waaw, mais déglu ma, parce que ñenn ñi, xam nga tey mënoo toog yow campagne, nga jël sa campagne ne Amadou Ba sàcc la, Amadou Ba wax ko Sénégal bépp di ko dégg, te Amadou Ba moo ñu toog fii di waxtaan ak yow ba léegi, ñëpp di dégg Amadou Ba naan la débat. Yaa ngi dégg, mosoo gis benn proche Amadou Ba bu ñu inquiété, mosoo gis kan kooku noonu nga doon jaay sénégalais ne kii sàcc la.
Waaw, mais xam nga loolu haute cour de justice moo ko mën a gérer, moo ko mën a leeral, parce que ñoom ministres yi mënuñu leen convoquer.
Non, xam nga Non, boo ma nee xam nga nee naa la nee naa la Nee naa la dégg, ana ñeneen ñi? Nee naa la.
Ñeneen ñan?
Ana ñeneen ñu commencé arrêté.
Ñeneen ñan? Mais ñooñu ay DG la.
May am na Waa de non, amul de ban DG, c'est-à-dire xam nga loolu laa la bëgg expliquer boobu ba léegi. Ma ne la gis na cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Tey boo fekkoon da nga taxawoon ci tànk d'une manière objective, xool ñan ñoo sàcc, ñu xool ñu enquête jàpp leen, boobaa laa wax ni am na ñu bëri ñoo xamante wax dëgg dinañ leen sax woo. Moo tax ma ne la mënoo jiite ci dëkk ci ay fen, ci ay manipulation, ay diw déedéet. Boo nee diw sàcc la, indil preuve bi wane sàcc la, yoon def liggéeyam, mu jeex tàkk.
Mais est-ce que diw moom aussi mas na génn tontu ci loolu?
Kooka la kan?
Ki ñuy wax ni sàcc la.
Mais Amadou Ba wax na ko, nee na leen doo leen mës a gis lu ñu ne sàcc na. Kooku yow mi yaa toog ne sénégalais kii sàcc na, kii ne la man mii sàccu ma, génneel preuve yi wane ne sàcc na, mu jeex tàkk. Mais doo fi nekk di sympathiser, tympaniser sénégalais yi, diw sàcc la, diw sénégalais. Sénégalais yi xam te la nañ soxla mooy ku wàññi seen dund. Lu ñu soxla mooy courant bi cher na, lu ñu soxla développement, lu ñu soxla mooy xam xale yi di dee ci mbënn beeg yooyu ñu fexe ñu dee ci
Mais nee ngeen ni référentiel bi baaxul, loo leen di teg ci table ji kon?
Ma ne la déggoo lu mu la wax, ma ne la sénégalais yi loolu la ñu soxla.
Waaw, non, da ngeen ni ba Da ngeen di référentiel bi dañu copier coller.
Jamono ji. Waaw.
Loolu ngeen wax.
Waaw.
Léegi yéen lan ngeen di teg ci table ji?
Man xam na lu mu la wax, man leer na, dama bañ ba exposer la suñu projet de mandature. Ma ne la ñun bu ñu demee assemblée nationale, suñu référentiel bopp xam na mooy lan? Mooy loo leen fi waxoon def leen ko.
Ah, yéen ci loolu lañ taxawaay boobu rek ngeen taxawee.
Mais déggoo parce que Sénégalais ñoom lañ jox 54 %. Ñoo fi fen sénégalais ba sénégalais jox leen 54 %, gor ca wax ja. Loo waxoon def ko, mu jeex tàkk.
D'accord, en tout cas amoon naa un réel plaisir dalal la, di la jaajëfal bu baax a baax ci le fait que nga ñëw fi. J'espère que di nga ñëwaat ci débat yi.
Le plaisir est partagé.
Parce que législative yi Sénégal 7 dina organiser ay plateau débat yoo xam ne dañ leen di woo ngeen def débat d'idées.
Incha Allah.
Parce que loolu la nit ñi gën a soxla, relever tuuti niveau bi.
Incha Allah, comme nu mu ko waxee rek, ñun moom on est toujours sur des principes. Gis nga, yàllaa tax ñuy wax. Barthélémy Dias, on l'a jamais pris en dépourvu. Bañ ko xamee ba léegi ci opposition la nekk. Prison bu ne teg nañ ko fa. Garde à vue fu nekk def nañ ko, ba léegi moom ci opposition. Mosoo dégg ñu ne Barthélémy Dias dugg na ci pouvoir, mosoo dégg ñu ne nommé nañ ko diw, mosoo dégg ñu ne ko nommé nañ ko tel poste. Lu mu mos a am lépp daf ko xeex. C'est toujours des postes élus, donc ce qui veut dire que cette personne est constante. Mosoo dégg ñu ne Barthélémy Dias négocié na ba génn prison, mosoo dégg ne Barthélémy Dias fenn na ci lii. Loolu yëpp mosul am. Moo tax ma ne la ci constance boobu noonu la ñu nekk te moom la ñuy continuer ba yàlla may ñu ndam, incha Allah, au soir du 17 novembre. Maa ngi leen di remercier ci opportunité bi aussi. Bépp kàddu boo xamante aussi jàpp nañ ni tegginewul, ñu ngi ciy jéggalu aussi.
Ah non, Grave. Parfois émission bi loolu yaa ngi naan ma dama la dul bàyyi nga tontu, ainsi de suite, mais émission bi parfois dañ koy def juste rek pour.
Pour mun ko animer, ainsi de suite.
Waaw, non. Loolu xeetu xala wax boobu noonu, xeetu kii la, xeetu affaire Sonko la ko nga moom nee na moom dafa doon kii quoi, dafa doon tappale, yaa ngi dégg, donc kii ni
Ah kon yow da nga ñëw ba fii bëgg a tappale. Waaw, moo tax tappale bi du jàll. En tout cas, merci beaucoup, di lay jaajëfal bu baax a baax. Nii lay demee saa su nekk sur Sénégal 7. Restez connectés. Face à l'actualité la woon avec bien évidemment Papis Konaté, du moins Dieyté fële ca conseil municipal bu ville de Dakar. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Babacar mi nga xam ne moom moo jàppoon sur la partie technique, di leen wax.
Conseiller en communication du maire Barthélémy Dias.
En même temps aussi.
Waaw, maay conseiller.
Mais yow nan ngay nekkee conseiller Barth ba pare?
Déedéet, man maay, non, déglu ma, man maay conseiller communication Barth, man maay aussi directeur éducation ak insertion ville de Dakar.
Ah bon?
Waaw.
Wala yow la nan nga mën a bàyyee Barth muy déraper noonu nag?
Non, ban Barth dérapé? Fan ngeen gisee Barth dérapé?
Ay gars yi nee nañ dafa dérapé Buy génn di dee ko teg ci axe.
Non, Barth dérapé wul. Incha Allah.
Dee conseiller teg ko ci axe.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Noonu baax na, jaajëf. Ayca, merci beaucoup, rendez-vous à très bientôt, jërë ngeen jëf.